أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم وسيجزي فاعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci rajo Keppaar FM ci Kaolack, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di àndaat ak yéen ci téere bi nga xam ne moo di Bulughul Maram ci shara bi ñu koy shara.
على الفضل وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل.
Mbokk yi, bi mooy bindu 47, numéro 47 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel shara téere Bulughul Maram. Ba léegi rek ñi ngi woon ci baabu nawaqidil wudu, muy bunt bi nga xam ne al imam Ibnu Xajar daf ci leeral xadis yi nga xam ne dafa aju ci yi yàq njàpp. Tey ñu jël xadis numéro 6 ak numéro 7 ci bunt bi. Mu ne an Talq ibni Aliyin radiyallahu anhu qaal qaala rajulun masastu dhakari aw qaala arrajulu yamassu dhakarahu fi lsalaa alayhi wudu fa qaala annabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa innama huwa bad'atun mink. Axrajahu alxamsa wa saxaxahu Ibnu Xibbaan wa qaala Ibnu almadini huwa axsanu min xadiisi Busra. Xadis bi xadisu Talq Ibnu Ali la, moom ab saxaaba bu màgg la, bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo doon tabax jàkka yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di tabax jàkkaam, saxaaba yi ko doon tabax moom Talq Ibnu Ali mii ci la bokk. Bokkoon na sax ci ñi ci gënoon a mën a raax, nga xam ne moom ni mu doon tabaxe dafa rafet ba àgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nañ koy jox ban bi, moom moo ci gën a mën a tàpp, maanaam ni muy tege ban bi ak ni mu koy raaxe moo ko ci gën a rafetle. Kon maanaam ci bu doon ci jamono ji dañ naan maçon la boo xam ne bu man tabax la. Lii nag dafay tegtale ne saxaaba yi lu ne ngi woon ci seen biir, métier yu bare bare bari yoo xam ne ñoom mënoon nañ ay saxaaba boo ci soxla rek ab saxaaba mënoon na ko. Kon kii masalan ci wàllu maçon la man la jëmoon métier, da nga ciy gis ci koo xam ne ci wàllu menuisier. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min baram bi ba mu koy defar, ay saxaaba dem yett ko defar ko ba ñëw teg lépp lum soxla rek. Am na ci ñoo xam ne loola mooy seenu wàll. Lii nag li muy wane mooy jullit ñi noonu la ñu war a mane. Société boo xam ne ay jullit ñu xam seen diine ñoo ca nekk, nañuy mel mooy li bépp fànn rek day am ñu dem jàng ko ba xam ko ba man koo taxawee heure bu ko nit ñi soxlaa, duñ jéggaane dara. Loolu liñ ciy jànge moo di ni lépp luy xeetu xam-xam wari su ko delloo gannaaw ci société boo xam ne ay jullit ko yor. Lii xew léegi ci suñu société yi, ñu jàpp ne diine dafa wuuteeg xam-xam, Wala ñu jàpp ne maanaam lu jëm ci diine daal moom day daal di fob nit ka rek daal di koy sànni ca jàkka ja, ni ko yoral kurus toog foofa ca jàkka ja rek, kenn duutoo génn. Loolu déggin la woo xam ne ñi nga xam ne ñooy yor yeneen pas-pas yu wuuteeg pas-pasu lislaam ñoo ko bëgg a déggloo nit ñi. Waaye islam vrai bi moom nanguwul loolu. Lim nangu mooy jullit bi dafay nekk ku préparé boppam ci côté yépp. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne al muminu al qawi xayrun wa ahabu ila allah min al mumini daif wa fi kullin xayr. Nee na jullit bi am doole bi, loolu nag kàttan googu day dellu ci xam-xam bu ne. Loola nee na moo gënal Yàlla ki nga xam ne dafa néew doole. Kon ki nga xam ne ab jullit la nag wërta nekk ku yaafus. Dëgg la nag, nit ñi ni leen Yàlla bindee, li ci gën a bari nit ku ne rek mënoo xamandoo ay mbir yu baree bari, ay xam-xam yu bari. Li gën a bari mooy nit ki day am fo xam-xam boo xam ne ci lay def temps, xam loola, nekk ca loola, taxawe ca loola. Keneen jël beneen xam-xam def ci temps, xam loola, nekk ca loola, taxawe loola. Wala ku mën a boole ñaari xam-xam nga boole, wala ñett, ku nekk sa xel fu mu toll. Waaye xam-xam yépp moom bu ci ne war naa am ñu dem ji jug pour dem jàng ko. Moo tax réew mi kat buñ bëggee jafe-jafe yi muy dund jeex, wàllu xam-xam lañuy yëkkati. Buñ ko yëkkatee rek mu dem, buñ ko yëkkatee rek day dem. Ca am réew moo xam ne dafa dellu woon gannaaw lool ci ginnaaw, muy Malaysia gi, am seen benn président bu ñëw, ñu koy wooye Mahathir. Bim ñëwee tuuti la toog rek, ni moom daanaka lim toog ci réew mi yépp xam naa 20 at ak nangam lay toll. Tuuti la toog, ñu gis réew mooma jékki-jékki dem ca kaw. Tey Malaysia ci réew yi gën a avancé ci la bokk, ci lañ koy boole. Moom ci boppam mooy wax ne gis na ne problème réew yi day duñ jeex, waaye problème yépp li koy saafara ci jàng la nekk. Maanaam bu mu fexee ba nit ñiy jàng rek, mooy problème yi day daal di saafara. Bu nit ñi jàngul nag, problème yi moom dafay des. Moom bi mu ñëwee, système am yépp foofu la gënoon a jëm, mooy fexe ba am njàng aw fam war a aw, ñay jàng ñu jox leen gëdd, ñay jàng yi ñu jox leen gëdd. Ba mi ko Yàlla defalee tawfiq ca mbir mooma, réew ma dafa daal di avancé dem yoonam. Tey ji suñu réew yi dara wëralul, wala bokk na bokk ci problème yi gën a tax ñu dellu gannaaw te duñ ci gaaw a jóg de, mooy suufeel gi ñu suufeelum njàng ba tey, moo xam nag njàng mu man di doon. Léegi loolu bu amee, li muy jur mooy nit ki dafay màgg noonu rek, waaye xelam màggul. Xel li koy màggal mooy jàng. Bu ko defee waroon naa nekk nit koo xam ne dafay indi lu rëy rëy ci société bi, day dolli dara société bi. Mais comme que nangu jàngaluñ ko, lan lay dolli société bi? Fi mu fekkoon nit ñi rek fi lay toll moom it. Kon delloo gannaaw am njàng société ci loolu lay jural ab société. Xam-xam bu ñu jàngul rek, booba xam-xam day feebal, duutu am doole ci réew mooma. Boo jëlee tey wàllu médecine, bu fekkee ni ñi koy jàng bariwuñ, lu muy mujj indi, nga dem ci ay béréb yoo xam ne doo fa fekk benn médecin, wala boo ko fa dee fekk, béréb bi bu doon ne dafay soxla 100 médecin, nga fekk fa ñaar kese wala ñett, liggéey ba yépp war seen kaw. Bu ko defee ñoom dañuy mën a dem, dañuy dem ba duutuñ sax mën a taxawee lañ war a taxawee, ndax li ñuy taxawee dafa ëpp seen kàttan. Li ñu war a taxawee dafa ëpp seen kàttan, duñ dem. Tey looloo am suñu réew. Bari na béréb yoo xam ne tey jii yenn xeeti xam-xam yu xóot yi ci yenn ci médecine doo fa fekk sax ku ko xam, amu fa. Boo amee feebar yooyu, dañ naan la jógeel foofa dem ci beneen dëkk. Boo moytul sax ñu ne la jógeel ci réew mi yépp dem feneen. Loola nag la muy war, la muy wane mooy kon ndekkee nit ñi ba tey njàng mi fi mu war a àgg àggu fa. Ne bu fa àggoon, foo dem fekk fa ñu jàng mbir yépp ñu ne fa xas, ndax dañuy bari.
Noonu ma ko misaalee ci wàllu médecine, foo mën a dem tey ci yeneen xeetu xam-xam yi même chose, ñu néew rek ngay fekk ñoom ñoo cay jàng ba sori ca lool. Ñi ci ñu la ëpp ci réew ma mën naa am duñ ko xam. Ba ci wàllu mbay mii tey ñu bari niñ ciy duggee rek mooy mbay mi nga xam ne dangaa judd rek fekk ci sa maam ngay bay, mooy comme ni nit ñi bayee nii rek dugg ci. Waaye ña ko jàng ba nga xam ne xam-xam bu xóota xóot lañ ci yor, loola bariwul. Te moo ne loola bu bari woon day mbay day daal di avancé, waaye nag dafa néew. Ba ca gën a tumranke nag mooy xam-xamu diine, moom xam-xamu sharia. Te moo ne mooy xam-xam bi ci ëpp solo, mooy xam-xam bi nekk ci bopp bi, xam-xam bi nga xam ne mooy diriger yeneen xam-xam yi ci des yépp, xam-xam bi nga xam ne mooy diriger nit. Moom waxuma la leneen, waaye nit ci boppam li koy diriger, kooku mooy xam-xamu sharia. Ndax nit nu mën a mel te melul ni boroomam bëgg baaxul, baaxul. Fu mu mën a àgg te jëmul fi boroomam bëgg baaxul. Ban xam-xam moo lay diriger ba teg la ci yoon woowu? Mooy xam-xamu sharia. Tey nag boobu moom bokk na ci yi fi gën a manqué. Manqué googa moo waral ak réer day daal di ñëw bari. Xam-xam boobu moom bu amul, li muy indi moo gën a garaaw yeneen xam-xam yi buñ amul. Yeneen xam-xam yi buñ amul, am na ci yoo xam ne nit ñi danañ faatu, comme xam-xamu médecine ak yooyu. Am yoo xam ne dana indi ñàkk, am yoo xam ne dana indi leneen ak leneen. Waaye bii moom bu amul, lu muy indi mooy nit ñi dañuy daal di drapé wu wàcc yoonu sharia wi, yoon wi leen Yàlla tegal te mu jëm ci àjjana, siraat alladina an'amta alayhim. Boobu moom dañ koy wàcc. Buñ ko wàccee fuñ jëm, ñaari yoon doo nga fi nekk, muy xayril maxdubi alayhim wala daalin gi, yoonu maxdubi alayhim gi ak yoonu daalin gi. Te ñaari yoon yi yooyu yëpp sawara lay teere ji. Wenn yoon wee jëm àjjana muy yoonu an'amta alayhim. Maxdubi alayhim gi mooy ñi xam ba pare bañu jëf seenu yoon, ñooñu sawara lañu jëmeeg yow bu gaaw. Wala daalin mooy yoonu ñi xamul ba pare jëf, mooy sawara la jëm mar détail. Xam-xamu sharia heure bu raaree rek nit ñi dañuy daal dugg ci ñaari yoon yooyu, parce que heure bu raaree ñaara fi mën a am: nit ñu sànku ñoo xam ne xamatuñ lu ñuy def, tëb rek di fétalal seen bopp, lu leen neex ñu sos, lu leen neex ñu wax, lu leen neex ñu def, mar détail. Mbaa ay nit ñu jàng ba xam nekk waaye ragaluñu Yàlla, ñu di leen manipuler, di leen nëbb, di nëbb li Yàlla wax ak li yonent bi wax, di leen woo ci ay sànkute, di leen woo ci ay erreur yoo xam ne pour mën leen a jëfandikoo la. Loolu rek fi mën a am. Kon jugaat jéem a jàngaat xam-xam boobu, jàng ga gën a dëgër, kooku moom bokk na ci li gën a mën a gaaw ci avancer réew mi ci côté yépp nag. Te xam-xamu sharia boobu lu ko nit ñi gën a jàng, réew mi problème yi ci bari day daal di réglé wu. Ndax kat nit ña buñ jàngee yeneen xam-xam yi te amuñu xam-xamu sharia, lan mooy defar seeni jikko? Jikko yi du baax. Lan mooy defar seeni pas-pas? Pas-pas yi du baax. Te jikko yi bu baaxul ak yàqute lay indiwaat. Moo tax nga gis ko jàng ba pare, waaye fa nga ko teg lan lu fa jaar mu ne ko fuuf yóbbu sàcc ko, wala muy ger mar day taal di nangu ci nit ñi ger, wala muy wor. Bu ñàkkee diine moom mar day taal yi, kooku musiba lay doon ci société bi waat. Topp ci jigéen ñi rek, di njaaloo rek, wala di yàq rek. Bu pas-pas ba bonee nga gis muy dem ci njabarkat yi ak yeneen yi cay topp yëpp. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Mu ne kon an Talq ibn Ali radiyallahu anhu qaal qaala rajulun masastu zakari. Nee na dafa am benn waay bu ne kum ko wax, yonente bi la ko doon waxal, ne ko masastu zakari, dama laal sama awra. Foofu mën nga koo maase ñaari maska yépp. Bu la neexee nga ne masastu wala nga ne masistu, ñaar yépp mën naa nekk. Masistu comme ni nga naan taiba, masistu mën naa nekk, wala nga ne masastu comme qatala, ñaar yépp wér na. Mooy laal, dafa wax ne laal na awraam. Aw qaal, wala mu ne kii riwaaya moo sikki sàkk lan la ci waajooju wax.
Aw qaala, wala mu ne ar rajulu yamassu zakarahu fi salaa, waajoo xam ne da doon julli mu laal awraam, alayhi wudu, ndax njàppaat da koy war? Mooy laal googu mu laal awraam, ndax day toj njàppam? Fa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne laa, déedéet. Loolu mooy kon njàpp du ko war. Innama huwa bad'atun mink, moom awra boobu kat ab cër la rek ci yow. Comme ni nga xam ne laal sa loxo du yàq sa njàpp, ndiki noonu sa bopp, ndiki noonu sa tànk, ndiki noonu it awra ba ab cër la rek. Hadis boobu mu ne axrajahu alxamsa wa saxu ibnu Hibbaan wa qaala ibnu almadini huwa axsanu min hadisi Busra. Hadis bi al imam Abu Dawud génnee na ko, al imam Tirmidi, al imam Annasaa'i, al imam Ibnu Maaja ak al imam Ibnu Hibbaan, ñoom ñëpp génnee nañ ko. Al imam Ibnu Hibbaan wéral na ko. Al imam Ibnu al Madini, muy Ali Ibnu al Madini, nee na huwa ahsanu min hadisi Busra. Hadis bi di moo gën a rafet, mooy gën a dëgër hadisu Busra. Hadisu Busra mooy hadis bi ci topp. Bu ñëwee ci dars bi ci topp, hadisu Busra boobu la ñuy jàng, door a ñëw nag ci atte yi nga xam ne moom la ñuy jariñoo ci xadis bi ak xadisu Busra boobu, parce que ñaar yi ñoo bokk même bunt, maanaam balaa wax jee mat ñaari xadis yi mat ba pare. Kon incha Allah ci dars bi di ñëw ci la ñuy àggalee darsu tey bii. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فعل أي بني اسمع وصايا جمعت حكما خصت بها خير الملل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل للفقه في الدين ولا تشتغل عنه بمال وخول. واهجر النوم وحصله، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بذل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل. انظم الشعر ولازم مذهبي، في اطراح الرفد لا تبغي النحل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. مات أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل اتكل. أنا لا أختار تقبيل يد قطعها أجمل من تلك القبل. إن جزتني عن مديحي صرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، تلقه حقا وبالحق نزل. اطرح الدنيا فمن عاداتها تخفض العالي وتعلي من سفل. عيشة الراغب في تحصيلها عيشة الجاهل فيها أو أقل. كم جهول بات فيها مكثرا، وعليم بات منها في علل. كم شجاع لم ينل فيها المنى، وجبان نال غايات الأمل. فاترك الحيلة فيها واتكل، إنما الحيلة في ترك الحيل. لا تقل أصلي وفصلي أبدا، إنما أصل الفتى ما قد حصل. قد يسود المرء من دون أب، وبحسن السبك قد ينقى الدغل. إنما الورد من الشوك، وما ينبت النرجس إلا من بصل. غير أني أحمد الله على نسبي إذ بأبي بكر.